Ah, xoola barki démb Samba Ka, xaw ma Samba Ka la, xaw ma ki naan rang-rang muy Espagne, xaw ma taaf taf. Man journal musuma interviewé, man journal musuma interviewé, te man mënatuma dox ci mbedd. Fu ma génnoon fii nit ñi topp ma ba mënatuma dem. Mais journal musuma intéressé wu. Mbër mu daanoog mbër mu maanaam caga bu ñu violé, borom karaw guñ man ab jaaram nopp bu réer rek, lépp da nga leen di seen ci journal yi, ñu naan diw nee na nangam nangam. Man kenn musuma ne loo wax ak loo xalaat. Samba Ka interview nañ ko, pourtant Samba Ka lim leen di wan, ah, bañ koy ree di xàqataay, waaye xoola Samba. Mais loolu mooy d'origine Sénégal. Su doon normal na dañuy am député bu mel ne Samba Ka moomu di solo ni mi solo, kaalaw nii, jël téere yi pël yi, yokk yorob saagam, dugg ci assemblée bi, taxaw waxal pël yi, demaat yoonam. Mais réew mi normalut, boo tax Samba bu génnee ñu koy ree. Mais Samba Ka ab député la waroon a doon boo xam ne ñëpp dañ naan kii xanaa mbokkum député sàngama, ñu ne waaw. Mais mi ne Samba Ka quartier fa mu dëkk ca Sénégal, ca Daara, xaw ma Daara la, xaw ma Gasaan, Sadio Gasaan, kañ fa jël ne ko yow yaay ñëwal di waxal ñoom Samba. Xam nga gox boobu moom Samba du fay ree, ndax ñun ñëpp ne moom lañ mel. Kañ fay roccee ne ko ñëwal ensemble di leen waxal, maanaam xamul lu ñuy di dund te xalaatu koo wane. Defe na ne sax lii boo ko wanee kersa la, mooy lali lali ndësëng yeeg sa sengi xadd yeeg yu ma xamut. Waaw, xar yeeg bëy yi. Da ngay wax li lay wax ne Sénégal dañoo complexé. TikTok bi, Samba Ka lu ko siiwal xam nga ko, mooy daa naturel. Kon yow léegi TikTok kenn ñëw rek naturel, ñëpp xam ko. Kon kay ñi des ñëpp dañoo naturelut. Sël mu doog a wax, liir doog a wax, takki weer doog a wax, fekk da ngeen di sóob. Loolu moo nekk ci réew mi.